Barkalla, xale bi ma invité nag tey, xam nañ ni c'est l'enfant chéri de la Médina. Xale bi ma invité tey, c'est l'incontournable, maanaam El Hadj l'infatigable. Xale bi, c'est le Malien noble, ah, le Bambara, mon cousin Bambara. Xale bi ma invité tey, c'est le Neymar de la musique sénégalaise. Tabarkalla, xale la bu def ay paawam, def la mu war a def ci musique sénégalaise yëpp ba ñëpp nangul ko nag, ñëpp d'accordal ko. Mais balaa ma koy introduire, dañuy ambiance ba ci kanam. Xaaral ma nuyu ko rek, damay ambiance ba ci kanam. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Aba.
El Hadj, noo def?
Maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi lay siyaar bu baax.
Mën nañ la woowee El Hadj l'homme de la Médina wala El Hadj l'homme du 31? Naka nga bëgg ñu wooyee la?
Boo ci wax rek. Neel El Hadj Ndakaaru wala El Hadj Sénégal.
Eh waay El Hadj, maa ngi lay kontaane. Bàyyi bàyyi laa nga nuyonte ak auditeurs yi ak internautes yi, bu ko defee.
Maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di kontaan ci seen invitation, ah, di wax salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk biir kaso ci ñu bëggee, yàlla na leen fa Yàlla génne, ñi tawat yàlla na saa borom fëgg seen bopp ba ñu delluwaat seen njaboot. Noonu laay nuyoo tey, di bëggee ñëpp, di bëggee àdduna.
El Hadj Saraba ba Saraba, maanaam xajatu fa. El Hadj, penc mi ba penc mi am ay embouteillage ci bunt bi, nga jàpp date 31 octobre, war ko def Medina ci rue 6 bi. Loolu lan la? Natt sa bopp la? Lan la? Dafa am lu ñuy xool? Loolu lan la?
Non, comme chaque at dañ ko daan def rek, ñu tollanti ko. Te boobu ba léegi, Covid bi ba mu ñëwee ba léegi, fan si ah mayuma leen dara loo xam ne gratuite la, parce que ni mu demee la woon. Mais comme dama signé ci label bu bees muy Jiiri Ngoone Maam Cheikh Mbaye.
Maa ngi koy kontaane bu baax.
Ba ñu njëkkee ñëw, ba ñu njëkkee signé ba pare, premier projet bi ñu teg, dañu ne dañuy teg benn concert may ko fan si yëpp.
Sa biir fief.
Sama biir fief, comme ni ma ko daan defee chaque at. Ndax Covid bee taxoon defuñu ko. Ren nag mu ñëw, ñu ne xaar ñu def ko rek, loolu kese la.
Ah, dinañu waxtaanee sama waxtaan man ak yow, waaye waxtaanee li nga xam ni moo xew ci mbedd mi, li waa mbedd mi wax ak internet yi. Dinaa xool seen ay commentaire par yenn saa yooyu yëpp ñu xool ko. Ci Abba nga ñëw daal, nga bañ a fàtte loolu.
Y a pas de
Ay ci association boo xam ne les riiteurs lan ñu dippee, dañuy wër di riiti. Ku bëgg riiti lu taar kàlla, woo ñu suñu numéro, ñu nëw riitil la ba sa xol ba fiix. Ma ne ko xaw ma la moo sa yoon ci ay yëngu-yëngu jàmm nga fexeel bu man ñi nit ñi bëgg nañ taxaw taxawaayu àttekat, fexeel bul ko laal lu sa yoon, nga xam lu mu jote. Kase sama mag la, fexeel bul ko laal kase naan déedéet way déedéet. Khady Diouf, fexeel bul ko laal. Everest Finance Bursine sa maam, déedéet déedéet déedéet. Hélas, fexeel bul ko laal naan boo ko laalee mu ne.
Est-ce que laalu ma ko ba pare? Wa yàlla. Boo waxee tur bi ba pare.
Mooy kan? Ah.
Boo waxee Zeyna ma wa yàlla.
Mi naan Saaliw bu la soobee.
Ma wa yàlla.
Day Fatou Fall yow bu la neexee naa fi.
Ma wa yàlla. Abano
Asu fay bu la soobee.
Ma wa yàlla.
El Hadj Keita, dañu koy def vite fait mais bien fait. Waxtaan wi day nekk, day focaliser wu ci le 31 parce que événement la te àdduna yëpp a ngi koy xaar, Médina, waa Dakar, waa Sénégal, ñëpp a ngi koy xaar. Lan moo ñuy xaar? Lan ngay préparer? Répétition yi fan la toll ak le 31?
Man, avant le 31 commencé naa répéter.
Parce que yaa ngi doon jouer.
Avant, non, joué wu ma woon, mais avant ñuy dugg si octobre bi commencé naa répéter. Man moom répétition moom dama koy def.
Lan la yàggaay yéenay toogandoo naan ataaya bu dara ñëwee rek?
Ñu dem répéter parce que maam Cheikh dafa indi dafa ñëw indi label bu bees. Mais label bi dafa am studio, am nañu studio, am salle de répétition. Waaw, am sono, am lépp. Fi mu ne kañ moom ku bëggul liggéey yow la neex.
Toog waxtaan sax.
Amatul toog waxtaan ci studio ba.
Mais tey jii bu ñu nee le 31 dinañu xaar ay innovation. Bu ñu nee show
Spectacle, dinañ xool, dinañ gis beneen El Hadj Keita bu màgg ci lépp, ci musicalement, ci scène bi ñu war a teg, ci dugg si El Hadj Keita, yooyu yëpp incha Allah Surprise daal dina am, incha Allah.
Ñëpp ñooy accepté, ñëppay accepté bu ñu nee El Hadj Keita ci plateau wala dañu invité El Hadj Keita. Bokk nga ci artistes yi nga xam ni buñ ko invité ba mu ñibbi, internet bi dafay yëngatu, dañuy koy partagé, dañuy wax ay waxam ak yooyu. Émission yi ngay dem, c'est des ay émission la yoo xam da nga koy préparé wala au feeling ngay demee wax lu la neex après les gens?
Naturellement, man moom naturellement rek laa koy jëlee, du ma préparer dara. Waaw, parce que lépp ci yarin gi la, ci dal gi, ci tekk gi, ah, ba comme genre Abba yi buñ la invité, buñ la dugal daal, parce que dañu yor ay camp yoo xam ni.
Am na tuuti banditisme quand même.
Waaw, yéen laa wax.
Mais El Hadj laa ni am na, non, mais genre Abba gi ay ruubeur lañ, ay seytaan la, waxal lu la neex. Mais tey am El Hadj am na yar, am na teggin, mais am na banditisme goo xam ni ci kaw El Hadj ku dal la ku, mais ci suuf El Hadj day def yoo xam ni bu doon lépp mën nañ ko wax fii, kon dañ koy waxtaanee fii.
Pourtant man gisuma loolu ci man de.
Waaw, yow sa bopp nga bëgg.
Ak maa baax.
El Hadj, dinañu waxtaan nag tey, loolu moom mënta ñàkk. Mais El Hadj Keita, naturel gi ak wàcce gi ak woyof sa bopp gi dina dugg ci balaa ñuy xuus événement bi, dugg ceeg di génn, toog di ndékki, sa xol féex ci ki lay jaay ndékki, nga am loo ko dippee ba àdduna yëpp xam ko. Naka lay def nit way koo xam ni day nit ci moom kese, mu way ko te Yàlla rek tax?
Waaw, dafay neex ci xol. Comme ni ñu koy waxee rek, feeling la, luy ñëw naturellement la. Te am na ñoo xam ni, Yàlla na ma Yàlla baal ci wax bi sax, mais borom doole yi rek la ñuy way. Waaw, te Yàlla def na tamit am na loo xam ni boo ko defee rek, suñu borom moo lay fayal boppam. Waaw, nit da ngay xool koo xam ni kenn yaakaarul way ko, yow nga way ko.
Moo tax nga way kii.
Moo tax ma way Bin Fall. Waaw, Bin Fall.
Am na solo.
Bon appétit, bon appétit. Venez nous manger. Avec Bin Fall, tout est possible.
Mais du moom rek de, sa doom yi ngay lim nii di leen way, say doom lañ.
Samay doom lañ.
Bu ñuy baal si parfois sax yaay ni may entrée. Bu ñuy ñibbi nga yëkkati paas jox leen.
Jox leen.
Bien.
Yeewu naa suba, kafe nga doyuma, ma bëgg ndékki, ndékki lu neex, ma dem seeti Bin Fall. Jaral na ma xeex, jaral na ma fii xiiru suba teel Bin Fall. Jaral na ma, jaral na ma xeex, jaral na ma fii xiiru suba teel Bin Fall amul morom. Yeewu naa suba, kafe nga doyuma, ma bëgg ndékki, ndékki lu neex, ma dem seeti Bin Fall. Yeewu naa suba, kafe nga doyuma, ma bëgg ndékki, ndékki lu neex, ma dem seeti Bin Fall. Jaral na ma xeex, jaral na ma fii xiiru suba teel Bin Fall ñamal ba xam. Jaral na ma xeex, jaral na ma fii xiiru suba teel Bin Fall.
Ñii xaar ma invité El Hadj, ñu waxtaan ci El Hadj fi mu jaar ak yooyu. El Hadj invité naa ko lu mat 155 fois, loolu indi wuñu tey. Li ñu fi indi mooy événement bi nga xam ni moom moo am. Géer ñi nga xam ni ñoo ci jàpp, sponsor yi nga xam ni ñoo ciy ñëw, fans yi nga xam ni ñoo koy gunge, Medina gi nga xam ni moom la dëkk, ak clip bi nga xam ni àdduna xamu ko te mu koy waaj a génne. La mu ci way, ñamu ci way, fa ñu defee clip bi, nañu defee clip bi, la ñu financé ci clip bi. Clip bi bu génnul tey ci ngoon dina génn suba. Lii maa la ko jox, information la, moom mi bett naa ko. Musuma gis lu toll nii ci clip, musuma gis lu mel nii ci clip, musuma gis ñu def lu toll nii ci clip. Naturel gi ci clip bi ak innovation yi am ci clip bi. Nit boo nee nit dama laa bëgg, dañ naan la wax ji rek doyul, wan ko ni da nga koo bëgg. El Hadj wan ne bëgg na Médina, bëgg na Dakar, waaye bëgg na Sénégal. Clip bu catastrophique la.
Fay sa xol Bin Fall, amin yaayu ay dëgg man Bin Fall ki dama ko. Yeewu naa suba, kafe na doyuma, ma bëgg ndékki, ndékki lu neex, ma dem seeti Bin Fall. Yeewu naa suba, kafe na doyuma, ma bëgg ndékki, ndékki lu neex, ma dem seeti Bin Fall. Jaral na ma xeex, jaral na ma xiixu suba teel Bin Fall jaral na ma.
Ay waay. Ko dinaa la woyoon la ñu woyoon buur ba.
Xeex jaral na ma fii xiixu suba teel Bin Fall jaral na ma.
Naan Bin Fall woyoo.
Bin Fall.
Way.
Bin Fall yow may ma salaat Bin Fall.
Way.
Bin Fall. Bin Fall.
Way.
Bin Fall ak tuuti xit Bin Fall. Bin Fall. Bin Fall.
Buuro buuro daale.
Yeewu naa suba.
Yaay Salimata buur.
Ma bëgg ndékki ndékki lu neex ma.
Salimata aw doom ja buur la.
Yeewu naa suba.
Way naa ko daale.
Ndékki fa ndékki lu neex ànd ak ala.
Yow eh.
Jaral na ma xeex, jaral na ma.
Ay waay.
Fii riiru suba teel bil fa jaral.
Ay wa ay yéen xale bii jongo mën a de. Ay yéen lii mbaa jàmm la. Yaa ngi mel ni seen wéef envoi dem ak ñëw amul benn fere. Ay la ay kii ku yaayam. Waa yow xale bii ku ko jur. On a gagné. Waaye kii jongo mën a di. Aja kii kel la asu ah mooma xamee ma ko.
Bon appétit.
Merci beaucoup El Hadj, merci beaucoup. Bi Bin Fall xamee ni yaa ngi ñëw fii ci rajo bi, waroon naa am xel def ay sandisu fii riir jox la ko nga indil ñu ko. Ah waaw, quand même bu ngeen di dem di seeti nit ñi da ngeen yóbbaale. Dëkk bi dafa tar, corona gi dafa jàpp ñëpp. El Hadj Keita, fi ñu toll nii say doom ñi nga xam ni relation bi nga am ak ñoom bokk na ci Zeyna Fall, bokk na ci keneen ak keneen koy way Naaz, xale yooyu, sa début ak ñoom, sa relation ak ñoom, naka nga séq ak ñoom?
Waaw, ñooñu nag ba ñu jàppee ba léegi, sama début carrière, depuis ba may def entrée 1000 francs ba léegi ñu ngi ñëw, te ba léegi 1000 francs ba 10 000, 1000 francs Ba 10 000.
ba 10 000. Ànd
ñu ngi ñëw, ànd nañu. Te sama première soirée yi nga xam ne ay Bistrot de Paris, ay Yoff, BCEAO, ay Miami, yooyu yëpp damay tourner gis leen. Daanaka dañ defoon ay Lacoste ak ñoom Ndeye Mari Sow, ñoom Ndeye Marème, ñoom Khady Sarr, Khady Sissoko, ñoom ñëpp, Mama Gaye, dañu defoon ay Lacoste pour El Hadj Keita. Bu ma limee damay juum.
Zeyna Fall.
Zeyna Fall, Marème Fall, Mami Daro. Su ma limee damay juum, su ma limee damay juum, mais dañu yàgg jàppale El Hadj Keita. Daan dégg lu ne nag, sa waykat bi mënul way ak day nosal baat ak day dafa nos, du way lu baax. Ñoom ñu jàpp rek gumba taxlu.
Dëgg la.
Billaahi.
Ah, dañ leen Buñ leen di critiquer dañ naan leen.
jàpp boobu léegi. Waaw, sa waykat bi way fi dara, mënul way. Ñu jàpp rek. Aba invité nga ku neex.
Maa ñooñu yeggale. Oui, sama ndey.
Dëggantaan dëgg dëgg dëggantaan rek ay dëgg dëggantaan dëgg dëgg dëggantaan rek ay dëgg. Wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma baby, wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma baby. Lu la metti dis-moi, ndax yaay sama life. Tey jii ngiroon naa ndax xëy nga gàddaay. Kay ma sukkal la, ma tuubal la, lu mënti doon ma jéem ko bye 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 bye. Lu tax nga fay sa téléphone? Dem naa sa kër bay nekkoo fa, laaj naa la kii faale wu ma, dem naa fu ne gisuma la. Tu sais que tu me rends dingue, sama liggéey ma nengeng yee tax may guddi di daanaay. Boo gisee ki may seet ba du ne ko waay, xool bu gisul xamu mi weet na ma wuyu waay. Bëgg naa bu coow amatee defal bin
Adja Sisi nee na ma
Bu fekkee maa la tooñ.
J'aime son sens de l'humour.
Baal ma.
El Hadj dafa dégg kaf, dégg reetaan, waaye loo ko wax mu naan duma naan café.
Oh non, ni leen ko mu
Kii wax ni daa neex de.
Man sonn naa te jaaxle naa, mbëggeel la may jooyloo.
Xaw ma yaa ko tooñ, xaw ma moo la tooñ, lu ci mën a doon.
E ñu dem.
Xooli fa.
C'est le choix de la vie, puissance de ma vie.
Ñu dem xooli fa.
Mon arôme quotidien se résume à toi.
Oh oh.
Ay ca Seyni Samb, tata Seyni Samb, maa ngi lay kontaane. Tata, dégg naa ni Aba rek nga bëgg.
Xaw ma yaa ma tooñ am maa la tooñ.
Amsatu jomba naa moo ma ko wax.
Xam ngeen lan la.
Amsatu, nuyul ma Kisima.
Moroom bar atane leen.
Omar Kanté, nuyul ma waa Paris. Khady jomba naa, maa ngi leen di kontaane bu baax a baax. Nuyul ma sama yaay Seyni Samb. Ay ca bëgg naa leen bu baax a baax. El Hadj, fi ñu toll nii, fi ñu yeggali nga ni critique yi da doon ñëw ci El Hadj, xale yi di dégg
Ay Ndey Ngoone dañuy xuloo sax. Ndey Ngoone moom day xeex moom.
Di dégg sa waykat yi mënul way.
Ndey Ngoone. Ndey Ngoone mooy ki ma way sànq bi nga teg jubilé bi.
Waaw.
Ndey Ngoone moom day xeex moom, day xeex ndax man.
Ndax sa waykat bi mënul way, dafa soof, dafa bëri tiitër.
Non, dafa bëri tiitër.
Dafa bëgg ay pantalon baayu xat.
Waaw, non, mais tamit man taay fin laa.
Waaw.
Man dama tuuti.
Dëgg la de.
Dama tuuti, Yàlla ma def nii. Xam nga Yàlla du la may lépp.
Dëgg la, waaw, mais El Hadj Mais da nga ciy abuser parfois ci ay baa yoo xam ni.
Dama ci sant Yàlla ni ma toll. Non, non, même pas. Man nag du ma sol loo xam ni abaa nag dafay nganda ci man.
Ok.
Man lu may sol yëpp.
Lu yem ci yow la.
Ci li yem ci man la, parce que noonu laa toll. Suñu borom nii la ma def, am na ñu bëgg a toll ni man. Waaw, macha Allah. Waaw, noonu la demee. Léegi nag toll naa ni dama koy sante suñu borom.
Léegi critique yi mooy mënul way, mënul lii te.
Bien sûr, loolu waykat bu ne dégg na ko.
te Loo génne mu nekk it.
Waaw.
Tey say son dañu koy partager, di ko déglu, di ko enjoy. Liggéey la bu yàgg la wala ci écriture bi la wala staff bi?
Waaw, staff bi ñoo may jàppale ak ñi may bindal, comme ku ci mel ni ay Malick Gadiaga, ay Kuru Kuru. Par exemple am na morceau yoo xam ne maa koy bindal sama bopp. Ba bu ma demee ba sama bopp bi fees, ñoom ñu ñëw complété jàppale ma, mais sama morceau yëpp maa koy bindal sama bopp. Maa koy bindal ak Baxaw. Baxaw ma koy nuyu de passage.
Baxaw Jum.
Waaw, démb ci guddi rek am na leneen lu ma proposé it lu garaaw. Waaw, démb ma koy nuyu de passage. Waaw, ma koy nuyu bu baax, moom suma lépp la, suma xarit la. Di nuyu waale Viviane tamit, démb déggante nañu, suma yaay la. Moom suma yaay la, parce que boo gisee Bin Fall bi, gis nga ko ci clip bi. Dafa, elle a été trop modeste.
Vivi ku baax la. Vivi ku baax la.
Humble. ñëw bokk ci clip bi.
Mais yow loolu ci yow la. Loolu ci yow la.
Ñëw def ci participation bu doy waar, ma koy nuyu de passage.
Loolu ci yow la.
Affaire yi daal gëm-gëm la. Aba, àdduna looy def rek na nga ko gëm.
Première.
Suñu borom dina la may loo xam ne nag am na loo xam ne nag yaa fa yeggale sa bopp. Muy fulla ak fayda. Waaw.
Yaakaar naa ni premier événement la boo xam ni El Hadj da nga dugg ci groupe bu bees wala da nga dem ci benn kër gu bees. dugg ci label bu bees.
Label bu bees,
Mu nekk sa premier événement, amul benn pression?
Non, même pas.
Ndax dina kii, ndax du kii, ndax.
Même pas. Man maa ngi xalaat ay Stade de France, ay Wembley. Man je suis international.
Waaw.
Je chante sur toutes les langues, sur toutes les gammes, sur toutes les mélodies. Lu waay joué musicien, boo nekkee tubaab wala américain wala ñaq wala nigérien wala malien, loo joué ci accord mën naa la ko wayal. Loolu dama koy sant suñu borom, parce que dama koy tarbiyu, dama koy jàng te pare guma sax ci jàng bi. Chaque jour dama koy jàng.
Tey
Gamme yeeg note yeeg loo ma tegal moom du ma bëgg di fausser, parce que damay bëgg teg loo xam ne même su ma yuuxu sax damay yuuxu loo xam ne ci gamme bi lay nekk, du ma faussé, bëgguma loolu.
Tey acapella, tey buñ la ci waxee acapella ci benn musique française, sa xel ci ban lay dem? Nga may ñu.
Non, Cabrel moom laa njëkk a way.
Ñu xool.
Mon enfant nu sur les galets, le vent dans tes cheveux défaire, comme un printemps sur mon trajet, un diamant tombé d'un coffret, seule la lumière pourrait défaire nos pas secrets. Où mes doigts pris sur tes poignets, je t'aime, je t'aime, je t'aimerai. Et quoi que tu fasses, l'amour est partout où tu regardes, dans les moindres coins de l'espace.
Dans les moindres rêves, tu t'attardes. L'amour comme s'il en pleuvait. Nu Sénégalais. Gars yi ne la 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 la. Lii may joué nii rek instrument la.
Ah.
Laa rek laa wax de. Instrument la. La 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 la, instrument la.
Di nga ñëwaat ci beneen acapella, mais ci suñu dëkk lay nekk, fi nga xam ni fa la ñu bokk, ñun jóge fa ñëw fii. Mais xaaral, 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 heure bulletin moo jot. Loolu ci deuxième partie bi, parce que loolooy ubbi deuxième partie bi, ndax xam naa ni xol yu bari dina tooy. Kaay ñu naan café, kaay ñu waxtaan, kaay ñu toog. Mais bu ñu ñëwaatee ci deuxième partie bi nag, droit au but la ñuy dem ci le 31 la ñuy wax.
Incha Allah.
Coow yi ci am.
Ah, dafa am coow.
Ah oui.
Yëgguma ko.
Ay coow yu bari am na ci.
Yëgguma ko.
Dinañ ci waxtaan.
Yëgguma ko.
Dinañ ci waxtaan. Nan doxal ayca, nan doxal ayca. Ñu bàyyi ki nga xam ne mooy Georges Déthié Diop mu ñëw ci bulletin. Georges, sama invité gi noonu mooy borom Medina. Sama invité gi noonu El Hadj Keita, xale bi nga xam ni tabarkàlla moo woote le 31 octobre bi ci rue 6, waa Medina yëpp toog di ko xaar. Donc l'enfant chéri de la Médina, xale yi nee nañ ma le Neymar de la musique sénégalaise. Nañu bàyyi Georges mu dem ci bulletin yi. Bu ko defee, Georges, maa ngi lay kontaane.
Da ngay bàyyi sa affaire marseillais yi.
Droit au but.
Waaw. Ñu wax ay droit.
Mais yow kii organisé 31.
Waaw, mais.
Ay coow am ci commissaire bi woo ma démb ne ma éléments yi dañuy génn.
Da ngay waxee neneen.
Dañuy dem kon juste sur le vif du sujet.
Liñ lay wax ci man leer na la ni loolu amul, yow bul noonu man.
Maa ngi gis ci réew mi lu ma neex.
Li wax ci man.
Tàmbali woon nañ ko, arrêté ko, ñu retàmbalewaat ko.
Ni loolu amul, kon bul jàpp mer lu tax may.
Yàlla nañu ko continuer heure bu ñu tukki. Xool ay dëkk yu rafet ni dëkk yi dafa rafet, pourquoi suñu dëkk du mel nii? Dañuy fàtte yenn saa yi ni ay nit ñoo ko fa def. Waaye Abdoulaye Sow, le ministre de l'urbanisme, ànd ak ay directeur am ku ci mel ni Abdou Ba.
Jaawale jaata.
Ñuy jël dëkk bi, li nga xam ni mooy indi ay yenn problème yëpp ñu koy dindi.
Àndandoo yi.
Vraiment loolu bëgg naa gox bu ñu dem ba dindi ko. Waa gox bi nañu continuer pour loolu mën a continuer foofu di set. Xanaa xamoo insécurité bi loolu mën na koo indi. Ay oto yu paan ñu bàyyi ko ci ay ruq ba ay saay-saay mën cee làqatu ba def ci caay-caay.
Ci biir ki ñaan.
Vraiment loolu moom projet la boo xam ni Man j'adhère.
chronique.
Ouest Foire nañu ko kàmbalee def, rafet na lool lool.
Ko jox.
Moo xoolee rond point Yoff, sama xol ba day fiix. Pourquoi pas fi nga xam ni la foire nekk, fédération bi nekk fa ak gendarmerie, station yi séq ko muy foire, mu rafet lool lool lool. Fierté lay doon pour ñu.
Ku ne def ab jàmbur.
En tout cas merci beaucoup monsieur le ministre.
La wax lii nekk.
Président, merci Goum.
Mi ñëppay war.
DG Abdou Ba, merci ngeen.
Gën a wóor.
Waa urbanisme maa ngi leen di kontaane, jaajëf.
Baax ay naan.
Le maire Abdoulaye Diouf Sarr.
Bul soxoree.
Merci beaucoup.
Bul iñaan, gëmal ni lu am laaw la.
Comme bu ñaawee ñooy kaas di critique.
Nga bon nga lii.
Bu rafetee nañu apprécier, àdduna amul solo.
Say nga nangu.
Ey, te xam ni Yàllaay dogal. Hélas.
Sa waay, yow sa waay, sa waay démb tey mën naa doon sa noon, waaw.
Gana Yàllaay dogal. Ana Aliou Ba akan kan la Yacine Pouye géral ma sama invité bi dafa bari caprice. Nee na nañ ko defal café. Waaye booy bu réew la.
Laaw laaw, waaw.
Yàllaay dogal si jàmm ka ne.
Waa seng seng.
Sing singi biram gi.
Ana waa seng seng. Hélas.
Kiwe yaayu Awa Jaa. Waa sing sing.
Seng seng kay maq suusal.
Kañ.
Kay maq suusal. Seng seng fay maq suusal.
Kañ.
Kay maq suusal. Li day war mooy seen maam.
Binta Si la fay mooy maamam. Maamu Njaay mooy maamam. Mbay gi fay mooy maamam. Joli mama mooy yaayam. Falloy baayam.
Birani kuma ñeme kuma ñeme Baba Jaañ lay soxna.
Cane fay woon naa la.
May baayam.
Cire ab wuyu ma.
Chéri Abou Gueye, ma ne ko Thiané Faye, chéri Abou Gueye, tarkal la, sama rakk ji, sama xarit bi.
Borom gàmmu gu neex gi.
Kenn du Thiané.
Mais gàmmu gi taay.
Mais diggante El Hadj Keita ak waa Seng Seng, c'est quoi? Parce que El Hadj dafa mel ni bu ma nit ñi sax bu ñuy seetlu dañuy mel ni yow Seng Seng nga bokk.
Mais falaa bokk.
Fa nga juddu, fa nga yaroo.
Mais falaa bokk, falaa juddoo.
Da nga waaw.
Complicité bi ah.
Sa diggante ak ñoom.
Waaw.
Waaw, c'est quoi?
Lien bi, waaw, lu garaaw la. Lu Démb la, démb la loolu, parce que ala maag moom depuis ndeysaan école football la woon.
Ala ñoom, waaw.
Ibou Ba. Ndeysaan.
Ibou Ba mel na.
Waaw, école football Ibou Ba ñoo ko bokkoon boobu, ay xale lañu. Ndeysaan may jaale ñëpp, Lamine Mbaye ak Papa Idi. Yal na leen Yàlla xaare àjjana.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñoom ñoo doon sunuy coach, ñoo ñu jàngal football ak sunu papa Paas Diak. Ñu koy nuyu ah, ñoom ñoo ñu jàngal football. Ibou Ba maag Ala ñoo daan ànd, daan demandoo entraînement, daan footballandoo. Dem ba famille bi nag doon benn. Chaque jour bu ma daan jëli Ala fekk heure añ ma añ, Ala bu ma daan jël si tamit heure añ mu fekk ko suñu kër. Ba woyeguñu sax musique boobu, football lañ doon
Yow ba nga añee ca kër ga nga xam ni tarkalla musique dana dugg si yaram.
ba ma añee Ii, seng seng ba ca seng seng ba la.
Ca seng seng ba.
Pa wéef pa wéy sunu maam.
Ndeysaan.
Ah, su ma daan moom su ma daan ñëw rek daf may naan woyal ma yonent bi.
Ndeysaan.
Moom su ma daan ñëw rek daf may naan woyal ma yonent bi.
Ah, doo génn kay, du ñu génn ci waxtaanu Pawé bi. Xam naa ni bu ko déggee fa mu nekk, xol ba dina ci féex. Woyal ko yonent bi.
Yaa leen gën Muhammad, yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gën ni ana soppay Muhammadu Rasulullahi ba nu ko gëmee yàgg na lool, Muhammadu Rasulullahi, waaye ba mu ñu gënee yàgg na loole. Muhammadun sayyidal kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min qurbin wa min qajamin daaxa ila laaw fal mustamsikuuna bihi mustamsikuuna fi xalqin wa fi xulqin walam yudaanu lu ajab na ulu fadle fala fala wooy. Yàlla ko njëkk a tagg ci Alquran nan ko wa innaka laala xuluqin azimi. Ku la gën jikkoo la gën, yonen moonu gën. Moo tax ñu binduñu, moo tax ñun ñii aba ñu doon ay doomu aadama. Bu dul ya Rasulullah du nu ñëw ci àdduna. Lu ajaab na fala fala woo.
Heure boo ñëwee ci kër gi, Paa yi ni la woyal ma Seydina Mohamed, donc nga ànd ak noonu
Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Moom ndeysaan, xam nga paa yeeg mère yi, moom paa yeeg mère yi.
Yonent bi nga leen di dóore.
Yii, yonent bi rek ñoom.
Mooy seen dóoruwaay.
Ndeysaan, yonent bi rek lañ bëgg. Yonent bi rek lañ bëgg. Moo tax bu ma daan dugg si rek dama naan der ci yonent bi. Waaw, moom loolu moo tax suma maam la ñaan, xam naa ñaan googu tamit moo tax ba ma saf sàpp ci famille bi.
Mais El Hadj, ci kaw seen bu wëlbatiku yem ci waa 5-5 wala ci orchestre bi sax laay wax, loolu la lay def? Ndax mooy tax ngay woy bay bàkku naan El Hadj ci kaw seen nu ko neex
ala ala xam nga lan moo neex, aba? Aba, xam nga lan moo neex? Ngay way wala loo mënti nekk, ci loo mënti nekk, branche boo mënti nekk, ci loo mënti nekk ci àdduna, nga tourné nii gis sa nitu démb.
Ñoom ngay àndal ba tey.
Waaw.
Ñoom
loolu dafa neex. Loolu moo gën a neex ay milliards. Looloo ma gënal ay milliards.
Da ngay nekk en sécurité.
Da ngay nekk en sécurité, da ngay xam ne ñii ñooy les fidèles, ñii ñi nga xam ne ñii bu mettee ñoo la naan El Hadj awal nii.
Fa la.
ñoo lay wax Dëgg, merci. Ñoo la ñooy gis, xam sa démb, xam sa tey. Loolu dafa baax ci àdduna, maanaam ngay gis nitu démb. Loolu moo ma topp nii.
En tout cas sama yaay yeeg sama papa yi déglu, bugguñu nga daaneel ci yonent bi, waaye dañ ci doon mos rek pour ñoom ñu xamee ko noonu. Dañ ci doon mos. Xam naa ni yi ñu war a dugg yëpp dina bari, ndax xale la boo xam ni dafa bari ay ruq-ruqaat, il est polyvalent te macha Allah naanaan pire la. Donc El Hadj, loolu am yow ak waa 5-5, loo def rek, loo génne, il faut que ñu sentir ci ba bi war a génn nii. Du ma ko wax, ñaan nga ma ne ma naa ci noppi, dama ci noppi, mais bu dul Allah di Père Mbaye Guèye wala muy.
Mais maa ngi nuyu Malal. Malal dama ko bëgg.
Malal Junior.
Yii, dama ko bëgg.
Ma mu ngi nii ci kaw ma.
Maa ngi nuyu Malal.
Maa ngi nuyu Malal Junior, sama lépp la, dama ko bëgg.
Nee na Nee na leen rek moo ko fi indi. Mooy nga woy ci bambara. Woy ko.
Sonu jimbe ama fokodi samba jimbe sonu isura bena woy balke kera Malal Junior yi yaa mutale yaa maga kele kisilinke dungama akakinde kisilinke dungama akakinde Jabatamba kalunu akadintinye jabatamba malulu akadintinye Malal Junior yi.
El Hadj, El Hadj, El Hadj, day déedéet, déedéet, kay, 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 El Hadj, déedéet, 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 déedéet. El Hadj, lii mënoo ko gaaw a bàyyi. El Hadj, El Hadj, lii mu oh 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 El Hadj, El Hadj, lii mënoo ko gaaw a bàyyi. Lii faaw nga delluwaat fa.
Non, Malal dama ko bëgg.
Faaw nga delluwaat fi, mais lii fi nga ciy dellu, da nga may jàppal fi grand Jabel bu TCL. Jàppal ma ko ci foofu.
Ah.
Dimbali ma ci loolu.
Ah, Jabel.
Jabel bu umu.
Sama umu groupe.
Jabel bu TCL.
TCL, Umu Express. Suma papa, suma PDG.
Grand bu baax.
Suma lépp. Yii Aba, tabaski bi rek. Jabel def ma dóor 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 ba ma sonn.
Est-ce que xam nga ni événement bi, man damaa bëgg ñu ànd ci man ak yow
Te moom mooy sponsor bi nag.
Lii laa ni koo ci woo ci événement bi, man woo naa ko.
Jabel. Ah.
Ah waaw, xam nga ki nga xam ne mooy le ministre de la Médina. Waaw, boo ko woowee ci événement bi Woo naa ko.
Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Waaw,
Xam nga tey ñoom Seydou Gueye.
Ak mën a dàbbaraane.
Kenn du moom. Ah, tey Abou Gueye boo ko woowee ci événement bi Woo naa ko.
gaaw. Taalibe Baay Laay.
Ay bambara la ñu mën ak yow.
Waaw.
Dañ leen di woo ci bambara, faaw nga jàppal ma grand Jabel bu baax.
Jabel, ah, moom suma lépp la. Parce que Aba am na loo xam ni Jabel xam lan la bëgg. Kuy liggéey.
Dëgg la.
Dafa bëgg kuy liggéey, waxuma la ak jeune nag bu gën boppam di liggéey.
Parce que
Boo ko defee rek nekk nga xaritam.
Fi mu jaar a tax.
Fi mu jaar la. Ba pare dalay won yoon. Moom dalay won yoon.
Jàmbaar dëgg la.
Wan na ni àdduna du ay wax, du ay teesante, du wax lu ñaaw.
Bu Sénégal amee 10 jeune yu mel ni moom, Dootuñu jooy lu bari.
Waaw, merci. Wax ji xam nga lan la. Moom leen la lay wax: liggéeyal, boss, il faut bosser.
Bi ñu gisantee man ak moom 5 minutes la mat. Wax na ma ci ay wax yoo xam ni 5 minutes. Wax na ma ci ay wax yoo xam ni mën na maa dimbali. Tax na ma fonk ko, tax na dama koo naw.
5 minutes. 5 minutes. Man 3 minutes.
Loo multimédia la ñu daje, mu bàyyi ma ak ay baat yoo xam ni dimbali na ma ci lu bari. Te gis nga nit bu lay kaañ ci liggéey, bu lay woo ci liggéey, waxtaan wi fekk nga bëgg liggéey, seen waxtaan dafay intéressant.
Day neex. Day neex, day neex.
Ku baax la.
Liggéeykat la, liggéeykat la.
Ku baax la.
Moom dama koy waajal son, du ma ko way fii.
Balaa son bi di génn.
Dama koy waajal son bu doy waar.
Non non, El Hadj, di nga ma jàppal ñetti nit wala ñeent yoo xam ne ci bambara gi doo ci génn.
Ah, bambara.
Bu la neexee El Hadj Ndiaye, Borom Diyaay.
Bambara bi.
Bu la neexee Jàppal ku la neex, mais ci bambara gi bëgguma nga gaaw ci génn ba ca kanam ñu soog a dugg nag ci événement bi, ndax événement bi ma ci duggee, xale yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci page Facebook bi, am na ay laaj yoo xam ni ñu ngi ma koy laaj te dinaa la ko laaj.
Bambara bi.
Te yow xam nga ni tabarkàlla dinaa la ko laaj. Khady Gueye nee na ma dëgg la, vous êtes les meilleurs, El Hadj Keita ak Abba. Merci beaucoup Khady Gueye. Jàppal ma ci bambara gi, eeru bambara, nga xool ku la ci neex wala ñu la ci neex nga way leen ci ñu avancé.
Nafoori ma aman jugude na kari soñe galumbe dayila aman jugude na kari soñe ye la kari soñe ala la kari soñe oko jugu sa Ceerno Fati Babulay wol babul janati maam Ceerno jarama.
I.
Ah, Shikori.
I.
Ina di wori Shikore laka Shikori ina di wori Maam Cerno Babulay wal babul jannati ombu jigi barikada Cheikh Ousmane mooy baayam, ah, Cerno Babulahi.
Da nga doon xaar pour ma woy keneen, woy naa maam Thierno ca Bambara.
Way nga.
Borom dëru nuri mi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Babul lehi wal babul jannat.
Ndeysaan, nañ doxal, nañ doxal, nañ doxal ci kanam.
Sa xol bi toj na.
Ci kanam ñu yeggali.
Sa xol bi toj na.
Ñaan buy chronique foo jekku doo toroxal ndaw la ko joote. Biir ba na ku ne def ab jàmbur kenn du la wax Soxoree, bul iñaan, gëmal ni lu am laaw la waaw.
Soxor nga, ki ñaan nga, bon nga, lii lu ko waral say nga nangu te xam ne Yàllay doogal.
Yow mi sa waay, yow sa waay, sa waay démb tey mën naa doon sa noon waaw.
Yàllay doogal.
Bul soxoree, bul iñaan, gëmal ni lu am laaw la waaw.
Nan Yàllay dogal ci dëkk. Waa 5 5.
Sing singi biram gi.
Waa 5 5.
Kiwi yaayu Awa Jaa waa sing sing.
Seng seng kay maq suusal fay kay maq suusal seng seng fay maq suusal fay kay maq suusal li teewul mooy seen maam.
Binta Si la fay mooy maamam, Maam Njaay mooy maamam, Mbay gi fay mooy maamam, Joli mama mooy yaayam, Falloy baayam.
Birani kuma ñeme kuma ñeme Baba Jaañ lay soxna.
Cane fay woon naa la.
May baayam.
Cire ab wuyu ma maa la war a woo.
Guru bu bet guru ndey màgget El Hadj wayal.
Alaaji yow Alaaji Ndey Ñas mooy sa yaay, mbokkum yaayu ndey fama fay yaayu Zapata bitir ma jigéen mbaar ale ale bitir ma jigéen mbaar ale ma jigéen mbaar. Xale yi ku leen di tëggal ala moo leen di tëggal.
Naan ala tëggal tëggal.
Sëñ Mbacke Dioum puus ko.
Xale yi ku leen di wayal kan? El Hadj moo leen di wayal.
Kon El Hadj wayal wayal.
Si yàgg ke sa baay Mam Anta baay sa yaay.
El Hadj Keita, 31 octobre, rue 6 ci Médina. El Hadj, wax ñu programme bi naka lay tëddee, ban heure la affaire bi di commencer, ñu dugg nag ci programme bi 31 octobre. Ban jour lay tombé?
Waaw.
Est-ce que
Incha Allah dimanche la.
El Hadj, lu tax nga lu tax tànnoo samedi 30 nga def ko pour commencer?
Don de sang day amaale don de sang.
Dimanche 31.
Pour commencer Parce que lundi bi férié la. Lundi bi férié la. Ouais.
Ok, ayca nga ni nu ñuy commencer événement
Dañuy def don de sang, dinañ yóbbu ay, dinañ jàppale daara yu nekk Médina bi yëpp, incha Allah. Waaw, parce que maam Cheikh Mbaye moom tamit jeune la, liggéeykat la, ñëw pour liggéey. Parce que Aba, ñun ku ñu jàppale rek, ku ñuy jàppale rek moo ñu sonal.
Dëgg la.
Waaw, moo tax nit boo amee ku lay jàppale, il faut être reconnaissant.
Très important.
Waaw, noonu la demee. Moo tax ma koy nuyu de passage, maam Cheikh. Aba daal, le 31 incha Allah, Medina dina yëngu ci kàttanu Yàlla.
Léegi dama.
Parce que bëgguma wax surprise day bari quoi. Parce que bëgguma wax yëpp.
Dañuy concert di jaay billet, yow nga def ko plein air, def ko ci mbedd mi, ñëpp war a ñëw. Fan nga xalaat?
Parce que dañ ko doon yàgg def, dañ ko daan def. Covid bi boobu ba léegi, Covid bi def na ñaataat léegi?
Léegi mu def 3 ans de.
Bien sûr, def na 3 ans concert uma ci Rue 6 bi, te dama daan concert chaque at. Moo tax ren ma indiwaat ko rek.
Mais gis nañ ni boobu ba tey El Hadj dafa màgg. Tey lan la ñuy xaar ci ay innovation? Wax nga dina am show, dina am spectacle. Mais lu bees, ay innovation, lan la ñuy xaar ci concert bi nga xam ne miin nañ ko ci Médina bi, lan lañ ci xaar?
Miin nañ ko. Non, bii dina différent ak yeneen de.
Di daan am.
Di daan am, incha Allah, parce que bii nii invité naa groupe Asiko yi nekk Médina yëpp ak Fass, waa 12e Ndiago, waa Kusum, ah Asiko family, waa Rëbës, ñoom Moussa Kalamula ak waa Dames, Asiko Dames, ñëpp a ngi ci biir.
Sa grand Ak sa grand Pape Birahim, amoon ngeen fi ay problème?
ASC ngi ci biir. Pape Birahim Non, ma jamais, mosuñu am problème. Abaa, ni nga may gisee nii, je suis universel, musuma am Problème ak benn artiste.
Waykat.
Waykat.
Yow mii.
Ku indi problème, yaa indi sa bopp problème.
Yow ngi nga ni.
Aba, dëgg neexul, dëggantaan a neex, te yaa ko wax. Émission bi nu mu tudd?
Dëggantaan.
Dëgg neexul, dëggantaan a neex.
Dëggantaan la nekk.
Kon dëggantaan lañ nekk.
Dëgg la.
Dëgg rek laa fi nar a wax.
Dëgg la de.
El Hadj Keita musul am problème ak benn artiste. Loolu Yàlla defal na ma ko, macha Allah, ma ciy sant suñu borom. Ah, kon ku créé problème rek, yaa créé sa bopp problème, mais El Hadj Keita amul problème ak kenn.
Ok, léegi dañuy avancer ci.
Birahim suma mag la, dama koy woo ci bés bi. Waaw, Birahim suma mag la, from Medina la, moo ma jiitu, moo may wan yoon bi. Te moom nangu naa mu jiitu, ma topp ci ginnaaw.
Macha Allah.
Ndax moo ma mag.
Tey Déedéet.
Nit munoo mag sa mag. Déedéet, man raq laay mësa doon. Man la papa Youssou Ndour wayoon, Medina laa juddoo, Medina laa yaroo, Medina laa xam, moom laa màggee. La papa Youssou Ndour wayoon mooy sama idole, mooy sama lépp. Bàyyi Birane Ndour, mon DG Birane, la mu wayoon foofu laa toll. Rakk topp mag doom respecté baay nga ne waay bul ko kafe. Man duma kafe loolu aba, mais nag sama morom, sama morom la.
Ñoom Mami Mbengue, maa ngi leen di béggee bu baax a baax. En tout cas gaa ñaa ngi enjoy bu baax a baax. Dinaa dugg ci page Facebook bi léegi, xool xale yi la nga xam ne moom lañ fay commentaire. Du ñàkk ñu am lu ñu bëgg ci El Hadj Keita. Mu nee na nga may ñu Muumi Bali bu Papa Thione. El Hadj Keita, faaw nga woyal ñu ko donc.
Fekk fu mu néewle moo xew ne yaa ci jiitu, kuy doora man kuy saaga Mumi Bali, Mumi ba, Mumi ba.
Ah, loolu nag ku xam El Hadj Keita xam ko suma diggante ak Papa Thione. Foofu damay pause way bi wax tuuti. Ndax El Hadj Keita, bu fekkoon El Hadj Keita un la toll woon, Papa Thione daf maa yóbbu 10. Ba ma tollee un, Papa Thione daf maa yóbbu 10. Ndax ba ma soxlawee fu ma joué, ma joué Medina bi yëpp, joué Douta Seck, amatuma fu ma joué. Ba ma demee fëgg sama Papa Thione, Baye Alioune Seck, damaa ñëw mu ibbil ma bunt bi ne ma duggal. Moo tax Papa Thione ma koy ñaanal, yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Suuf sedd ci kawam. Ndax maa ngi woy benn woyam bu mu waxoon ba ma ne dama ne
Bi ma gaañi xeebe, yow yaa ma jox penc mi, yow yaa ma jox penc mi.
Aba, dégg nga loolu? Loolu xam nga moom maam la ko way, man ma wayaat ko ma ne ko:
Bi ma gaañi xeebe, yow yaa ma jox penc mi, yow yaa ma jox penc mi.
Nañ déglu loolu.
Aar nga ma ba fàttewuma maaro Mariasin.
Nañ déglu loolu.
Ayca.
Di yu kenn la.
Bii sama bos la wala bosu Papa Thione? Bii sama bos la wala bosu Papa Thione?
Sa bos la, yaa mën a way rek.
Ah, sama bos la.
Yaa mën a way rek. El Hadj, da ngaa soof. Ah, xàmmeetoo sa bos ak bos Papa Thione.
Déedéet, non, dañu toog man ak moom, mu ne ma xanaa xamoo, mu ne ma xanaa xamoo am nga sama timbre de voix.
Sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay.
Waaw.
Mu ne ma El Hadj Keita ci mélodie yi mu nekk, nan ko séntu fa Youssou Ndour nekk. Sama rakk.
Yow mi gën ci man, yow.
Ibou Guèye, xaw ma kañ la xam musique.
Yaay boy.
Nga nit ñi dañuy yëg dara, da ngay way, yow mii way peut-être mën na la bañ a def dara, mais dafay dem fekk ci ku xamul musique dara, mu yëngal ko ba mu wax loo xam ni peut-être.
Barke ba.
Yal na Yàlla sàmm la.
Bayaata wees na yem nga fi neex baay, baay gën naa la duma ne maa fi gën yaay, way mi di gën ma yaay, yow mi gën ci man, yow mi gën ci man, yaay boy sama gaal.
Boo bëggee jot sama jikko, tuddal sama yaay. Duma ko fuwi, duma ko kafe, maana sama yaay. Jigéen mënta jiite juma, mënta maye jabar, waaye mu jur góor mi mën a yorum réew ak ilimaanu jàkka. Sama yaay jee, sama yaay ji, duma ko fuy, duma ko kafe, maana sama yaay. Baaya booy jàngal na ma Alxuraan.
Écoute sur RFM.
Baaya booy dugal na ma néegu góor. Baaya booy jàngal na ma nasaraan. Baaya booy dugal na ma Alxuraan. Baay booy jàngal na ma nasaraan. Macu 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 am nga bayre inwa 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 makuni magiza inwa.
Mu ne lan maa déggul.
Ñi ngi jooy.
Ah, même Yacine mi toog Même Yacine mi toog.
L'émotion. C'est l'émotion.
El Hadj, doo ñu bàyyi ñu concentré
C'est l'émotion.
Xoolal Yacine mi mu naan mu ngi amee ay chair de poule. Gëj naa dégg yooyu tubaab, maa ngi amee ay chair de poule.
Waouh! Pa, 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 pa. C'est bon.
Excellent.
Oh là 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 là.
J'adore.
C'est bon.
Yéen tamit bànneexu leen ci pâte à tartiner bu neex bii di Mon Choco. Mon Choco, Sénégal gii lañu ko defaree te daf leen di indil cafka bu riche te ànd ak melokaan ngir ngeen mën di ko tàkkamtiku saa su ne. Def leen ko ci seen mburu, seen dessert wala sax ngeen bànneexu ko noonu. Goût Mon Choco daal neex na te ànd ak ferñeent yu bari ngir mag ak ndaw yépp mën cee bànneexu. Ak Mon Choco daal seen léppay soppeeku. Yéen itam bànneexu leen ci cafka Mon Choco mii. Foo leen dem ci Sénégal fekk ko fa. Cafka chocolat bi gën a neex mooy Mon Choco. Mon Choco am na tamit en verre.
Ay Diallo, defaral ma mburoog fromage ci ni nga ma ko tàmmalee.
Am naa li gën a neex moo triangle de l'écran, fromage u l'écran bi mujjee génn, bàyyeekoo ci meew mu neex.
Fromage bu bàyyeekoo ci meewu l'écran.
Neex na lool, nooy nepp, te kat ñëpp moo koy laaj.
Bii mooy fromage bi soog a génn, Mon triangle de l'écran. Mu ngi bàyyeekoo ci meew bu neex, cafkam benn la fi te day jox mbégte seeni njaboot. Mon triangle de l'écran, dara gënu ko neex. Ay ca ñam ko gaaw. L'écran, firnde mbëggeel bi gën a wóor.
Yii soxna, namoon naa la. Lu dëkk bi wax nag?
Ah, sonn rek laa def temps yi, di daw entre liggéey bi ak xale yi. Sànq rek laa jóge supermarché ak ñoom, lépp lañ rajaxe foofu. Ma pare dem di fay, ndeke li nekkoon sama kalpe sax matul. Caissier bi jéppi ma yow lii.
Ay waay massa, foogoon naa ne yii man rek lay dal. Keroog fii laa fi yóbbu sama copine resto, serveur bi indi addition bi, ma nar a fay, sama kalpe ne ma foo ma tegoon. Ay keroog laa ruus soxna.
Yenn saay coono àdduna sonn ñu wit, wante ci mbirum jënd ak fay moom seen coono jeex na. Waaw, ak Wave rek, sooy jënd ci yenn supermarché yi baa nga bëgg a fay ci yenn restaurant wala ci yeneen i bërëb, génne sa portable mbaa sa carte Wave, scanner rek, fay sans stress, di ci ànd ak UBA ak Ecobank. Wave, sa xaalis yaay boroom.
Ndox mi neex na te oyof na. Eau minérale au goût naturel.
Mujjee juddu moo saf ñëpp.
Ma ne
Eau minérale démocratisée.
C'est fabuleux. Lii dafa extraordinaire, El Hadj Keita. Fi ñu toll nii, xale yi ngi kaas lan moo tax nga arrêté soowu Papa Thione bi, lu tax nga dagg ko, parce que dafa bari woon ay frisson yoo xam ne mu ngi ko doon def ci yaram yi, te dañuy continuer, li ñu am ci temps bareetul, te faaw ñu wax ci entrée wu concert wu 31 bi, El Hadj Keita. Ñi ñu ngi naan
Entrée bi nag moom duma la ko wax moom.
Doon ci ñamal tuuti.
Kon doon du ñëw.
Dootul amati.
Moom du am sens.
Mais ñu ngi ne des ak ay sikrula ngay dikkee, ñii ne asiko yi ñoo lay dugal, donc ñii ne El Hadj Tmax yee koy indi, ñii ne hélico, mais fii lii la ñuy xalaat ak hélico bi, donc yooyu day compliqué suñu bopp yi di jaxasoo.
Yàlla, ay Ku la jox Mais waxuma loolu de.
Et fan si yee ngi laajte. information yëpp am naa ko, El Hadj. Commissaire Médina bi.
Mais Mais lépp mën naa ne.
lii xew lépp. Daf ma koy wax, sama xarit la.
Waa Déglu ma.
Le commissaire Sow.
Ma ne lépp mën na.
Lépp la may wax, donc yow.
Mais lépp mën naa ne. Lépp mën naa ne, dugg si bi moom lépp mën naa ne. Waaw, spectacle bi incha Allah dinañ ko assurer, ku fa ñëw daal incha Allah sa xol dina sedd 31 octobre.
Mais ñi xam El Hadj Keita ci fashion, bëgg mode, su meeku ak solo dina am ci kaw scène bi?
Non, mën na bañ a, mën naa sol benn yére sax. Man taalibe laa, mën naa sol benn yére rek waaye ak Waaw, taalibe laa man, l'essentiel ñii ñëw nañu dégg la may wax.
Oyof gi moom, oyof gi ñëpp xam nañ ko. Xam ni kii way dafa mën a way.
Merci, musicalement El Hadj mi ngi màgg, mi ngi way. Waaw, leneen soxloo ma leneen, ñëw déglu musique.
Nañu sant ñi nga xam ni ñoom nga bëgg sant, ñu gërëm ñi nga xam ni ñoom nga bëgg gërëm.
Ah, dañuy tëj. Ah, émission bi neex na de.
Fi ñu toll nii li ñu amoon ci Dem na parce que damaa bëgg nu fi il faut nga may ñu ci entrée bi moo xam.
Ah, bul ko dagg waay. Birane Ndour ma koy nuyu parce que moom suma DG la. Waaw, parce que sama DG la, sama conseiller la. Waaw, bu gisee loo xam ne du yoon sax daf may woo téléphone, dama El Hadj fii tegal sa tànk, bul teg fële sa tànk. Ma koy nuyu de passage parce que moom tamit yàgg na maa defal lu baax.
Ku baax la.
Ku gërëmul nit suñu borom.
nit doo gërëm Yàlla Dëgg la.
Yàgg na maa dompet kii ak amoon dompet, mon DG Birane Ndour.
Daan nekk.
Da koy ma koy nuyu de passage, di ko nuyu, di ko nuyu bu baax.
Ci màggal gi def na ma ci lu bon.
Di nuyu sama papa Serigne Mbacke Ndiaye.
Ku baax.
Waaw. Sama papa la, bàyyi bébé Khady.
Nit ku baax la. Ku bëgg wax lu baax.
Ah waaw, ku baax. Waaw, di nuyu Pathé Ndoye Ba.
Monsieur le maire Pathé.
Di nuyu Youssou Dial, Dial Diop Sangomar. Démb rek dompet na ma.
Ndeysaan.
Waaw, moom dompet ci dompet la ma dëkk. Moom daf may dompet. Waaw, daf may dompet. Mika di ko nuyu, Mika Dafe. Suma xarit, borom clinique yaa salaam.
Mika.
Moom partenaire la.
Ku baax la.
Partenaire la ci bés bi 31.
Baax gi mu
Am na lu mu jot a indi.
Damay baax.
Am na lu mu jot Kan, Mika?
ci nit ñi rek laa koy déggee. Mika, waaw, damay dégg ci nit ñi ñu naan dafa baax.
Di Léegi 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 dinañ ko woo léegi léegi nga xam baaxaayam.
Dinaa xam baaxam.
Léegi léegi.
Bëgg naa ko.
Su may wàcc nii ñu woo ko léegi.
Bëgguma mu ump ma.
Waaw, di nga ko xam nag parce que moom il est trop social. Surtout parce que dafa am clinique, ah, ku tawat da lay faj.
Macha Allah.
Moo tax don yi moom dugal na ci loxoom bu baax.
Macha Allah.
Dugal na ci loxoom bu baax.
Macha Allah.
Di nuyu Papis Diallo, suma DG. Papis Diallo mi nga xam ni fépp fu ma wootee mi ngi fa. Samba Baleya suma xarit bi, Samba Baleya borom produit yi. Di nuyu Papa Lay Talibé Cheikh. Ah, Papa Lay mi nga xam ni suma lépp la. Ah, suma lépp la, Papa Lay ku baax. Karamoto.
Karamoto.
Waaw, Karamoto.
Notre ami.
Ak bari histoire. Sama xarit.
Suñu waay.
Mais noonu la bari histoire.
Borom
xanaa moom maa ngi moom depuis cant ya la.
Ndeysaan.
Karamoto maa ngi moom depuis cant ya la.
Moom yaayu lom la.
Cantam yëpp maa ko daan sikar, mu xëy suba ma dugg ci musique bi, mu ba mu dem wooy sóoru naa ma mbalax maan bu bon bi nga doon. Ma ne ko jërëjëf sëñ bi, yeewi na ma. Ma ne ko sëñ bi yeewi na ma, yàgg na.
Dëgg la de, yaa ngi ci weer.
Ma ne ko sikkar naa fu ne, laagi jollee naa ko fu ne.
Wallaahi wallaahi.
Guddi gu ne daxin lekkee naa ko fu ne.
Barke Sëriñ Bamba.
Café Touba naanee naa ko fu ne.
Suñu toogee Almadi ci kër Sëriñ Axma.
Billahi, Ahmadul Jadid.
Ndeysaan ndeysaan, barke sëñ Bamba.
Mbàkki Balla. Di ko siyaar. Suma lépp, suma xarit, suma sëriñ.
Wallaay.
Suma conseiller. Ah, suma lépp la sëñ Axma, parce que loolu kër Soxna Xadi la woon. Bintu Seydina Ousmane Mbàkki Noreyni.
Ñu fa daan fekk soxna Mbéri.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ah, ñoom yaa xayraat.
Yaa xayraat, soxna Mbéri.
Waaw. Soxna May.
Soxna May, ndeysaan.
Di nuyu waa kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké.
Foofu suñu kër la. Sëriñ Jili.
Ñëpp, sëñ Jili yam Lexa, sëñ Xalil Sanga Moustapha.
Sëñ Xalil. Sëñ Abdou Khoudoss sama waa ji. Sang Moustapha, ndeysaan ndeysaan.
Njañ.
Ndeysaan.
E da nga fàtte leen.
Loolu yàgg na Almadi.
Fàtte ii, am na koo xam ne boo ko fàttee moom.
Kan la?
Pistolet lay dóor.
Kan la?
Loolu yaa laa wax, loolu yaa. Sëñ Axma xam na tur boobu, loolu yaa.
Ak sëñ Cheikh.
Ah, sëñ Cheikh Mbacke, ndeysaan. Ah, loolu démb la. Loolu démb la, gël tàppe gu njëkk ga la, ndaamal daaru.
Wallaay dëgg la.
Waaw, loolu dañuy
El Hadj, balaa ngay jàll ci nuyoo gi, utal loo ñu may foofu rek après ñu dem, utal tuuti rek ci cant gi, waaw. Tuuti rek, waaw, tuuti après ñu dem.
Cant gi.
Ah, dama naan soppe ngi jóg jàmmale wax ceeb soppe bu xami wax, soo xamul ki ma lay wax, dafay kenn ku wecci ñaar te rakki maam tey doomi Ndar te turandoo ma demoon Ndar, ku am ngor yor fitu góor te kenn ma sa gis ak i bët ndama ndama wóor maam Cerno Faate mooy ndam la ca jana Sëriñ Usmaan mooy kaka jur mamare maay ka ko yar doomi soxna Pendaay mbër gàncax gi toolam fa mu naate.
Ndeysaan.
Maam Cerno borom daaru, maam Cerno Ibra Faate.
Nga ni kan?
Yo ma
Nga ni kan?
Ahmadu nee na yaay sunu ma naan balaa nga xam liggéey bi neex na.
Foo jëm?
Abaat doxantul ba Chikore.
Nga ni koo fay fekk?
Di nga fa fekk ndaama.
Waay, lépp rafet na.
Sa liggéey rafet na, dundal Cerno Ibra Faati, dundal ndamal daaru norey ne dundal ba say may di baawaan Marema, oh Marema.
Nga naan Mamarem, Mamarem, Mamarem.
Xanaa xamoo loolu ci Youssou Ndour lañ ko jëlee, suñu papa.
Ilaha illallah.
Maa la wax secret boobu, maa la wax secret boobu. Suñu papa Youssou Ndour woy na lépp.
Xanaa déggoon ni Waaw.
Soo Marema boobu. Boo ne
Marema, waaw waaw, Marema, Mamarem, Mamarem, Mamarema.
Nga naan
Papa Youssou ne suma gént gi yéen na ma ci àdduna,
suma xoolee suma ginnaaw sama xol jeex mu jooy.
Dégguñu ne Xanaa dégguñu ne ba ñu gisee.
Papa Youssou Ndour woy na lépp. Maam Cerno Fati.
Maam Cerno Faati ca lañ xam ne balay sayaanu moom la tàggatoo, émission bi jeex na. Jërëjëf, jërëjëf. Ay le 31 biir Medina.
Dana mel ni keteme. Dana mel ni fubalu dof. Tous but. Corner but. Mi-temps but.
Voilà Wa Wa Wa.
but. but. but.